Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci diina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان، عليهم الرضوان والسلام، كما بهم قد انتفى السلام.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne si ne yéenay bàyyi xel seen site bu mag bii nii di Xidmatul Xadim TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di ziyaara mbooleem ñi nga xam ne si ne tamit ñi ngi bàyyi xel Xidmatul Xadim TV. Xam naa mu mel ne tey danoo seet si gan goo xam si ne gan gu màgg a màgg a màgg la, ñu koy wax Serigne Moustapha Sy borom sañ-sañ. Serigne Moustapha Sy borom sañ-sañ tey leen moom lañ seet si ngir waxtaanee mu ak moom ci wàllum ñaan mu ak wàllum xilmul asrar, ci wàllum seet ak yu demee noona. Kon incha allahu danañ xuus ci moom ak moom ci lu baree baree bari, lépp loo xam ne si ne bëgg ngeen koo xam ci wàllu woowu wala ittiwoo ngeen ko ci wàllu woowu, incha allahu tey Serigne Moustapha Sy dana ko leeral. Kon ni ñuy def rek mooy daal di nuyoonteeg Serigne Moustapha Sy, bu ko defee mu daal di nuyoog mbokk yi nga xam ne si ne ñooy bàyyi xel Xidmatul Xadim TV. Serigne Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu ñi may seetaan ñëpp, moo xam fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, di nuyu itam waa télé bi, di rafetlu seen tànk yi ngeen jéegu ñëw ci fii ci kër gi, di ziyaar itam xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Mbakkiyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko ba mu yeggale naalam, incha allahu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Sy, ñi nga am mbégte bu baax a baax ci jataayoo ak yow. Xam naa di leen wax ni Xidmatul Xadim moom, képp koo xam si ne indi nañ ko fi rek, ngeen xam ne koo xam si ne seet nañ ko ba seetaat ko lay doon, nga xam si ne borom xam-xam lay doon. Kon mel na ni kon Serigne Moustapha Sy mii dana nekk lu koo xam si ne borom xam-xam la ci wàll wi nga xam si ne moom lay yëngu. Kon xam naa laaj bi la njëkk a laaj rek Serigne Moustapha Sy mooy seet moom. Dégg naa ñu naan sëñ Moustapha Sy moom mën naa seet lool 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 lool, waaye ñu baree baree bari xamuñu lan mooy seet. Ñu doon laaj sëñ Moustapha Sy lan mooy seet, maam boo ñu ko mënoon a wax ci gàttal.
Waaw, seet moom dafa bari nu ko nit ñi di defee te mu wuute. Am na koo xam ne doom day seet ci téere, am koo xam ne day seet ci ndox, am koo xam ne day seet ci suuf, am koo xam ne mën na seet sax ci kurusam gii. Kon seet ay façon la. Am na koo xam ci petaaw lay seetee. Kon seet lu bari façon la, waaye li ci am solo rek mooy man seet lu ma Yàlla dimbalee la. Damay faral di wax ni képp koo xam ni Yàlla narul sa aajo faju, maanaam moom doo fi ñëw, ndax bu ma la seetalee dinaa la gis. Te man it lu ne laay seetee. Kurus mën naa koo seetee, ça dépend ci xaal bi ma fekk rek. Mën nga maa fekk ci xaal boo xam téléphone sax laa lay seetalee, wala mën nga maa fekk ci xaal boo xam tamit du ma jëfandikoo dara, dama lay xool rek di wax la ci ne ci yow. Mën nga maa fekk ci xaal boo xam ne nit ndox laay préféré pour seetee la ko. Man mën naa seete ndox, dinaa seete kurus, dinaa seete suuf, dinaa seete téléphone, dinaa seete lu ne, danaa ko seete.
Xam naa li lay laajaat foofu rek mooy maanaam ndax képp kuy seetlu si day ñëw ba ci yow nga seetal ko, wala mën ngaa jokkoo ak nit téléphone comme ni nga tuddee téléphone noonu, ndax mën ngaa jokkoo ak nit téléphone nga seetal ko ci gis ko?
Waaw, ci bu wér, ndax fii ñi may seetloo sax daanaka te nekk bitim réew mënuñoo ñëw, wala sax ñu ne ci biir réew mi ne ci nekk kilifa jug yombu leen, dafa bari. Seet en distance, toog fi nga toog ma wax la lu wér loo xam du ma la gis, loolu am ma dem te ñëw. Te man sama seet du jaar ay xaaral ba suba, amul fanaanoo, jooni jooni. Waaw, jooni jooni danga may woo rek ma wax la ma wax la li la tax li ngay laaj. Waaw, foo mën a nekk nag, laaju ma ay loxo, laaju ma dara, jox ma sa tur ak sa tur waajuru jigéen kese mën laa soxla, ma wax la li nekk ci yow lépp. Te man sama seet nekkul ne day génnee liy bëgg a ñëw, li tubaab naan futur.
Man sama seet day génnee passé, di génnee présent, di génnee futur.
Moom li jàll.
Ak liñ tollool ak liy bëgg a ñëw. Arab di ko wax maadi ak mudaari ak mustaqbal. Man sama seet lépp lay génne. Dama lay wax la nga dund te la passé, wax la li nga tollool, wax la liy bëgg a ñëw. Ah, loolu nag moom xëy na may suñu borom la.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha. Mu mel ne laaj boobu kon am na solo, foofu leeral nga fi lu am solo. Kon xam naa day jàll rek, ndax liñ bëgg a leeral moo bari, moo tax day jàll. Bu ko defee wàllum ubbeeku, mu mel ne dafa am ñu bari ñoo xam si ne xañ na day tëjoo gi demee noona. Mu mel ne suñ borom may na la ci wàllum ubbeeku. Sëñ Moustapha Sy, wàllum ubbeeku maanaam ku ko bëggoon noo koy defalee incha Allah?
Ubbeeku moom maanaam tey tëju ku mu dal yaay soxla ubbeeku. Tëju moom dafa bari lu koy waral. Bi si njëkk, bàkkaar yu bari mën na koo waral. Am na koo xam ne mën nay def bàkkaar sax du tëju, te du tëju. Mais rawxaan yi bokkul, looloo tax ku ci ne sa rawxaan lay sukkandiku xam boo defee bàkkaar day da ngay tëju wala doo tëju. Daa am koo xam ne rawxaanam leer la, ci leer lay dox, bëggul lëndëm. Am koo xam ne rawxaanam bañul lëndëm. Léegi nag mooy Yàlla mën naa waral tëju. Liggéey bu bari sa yaram it mën naa waral tëju. Cat bu bari mën naa waral tëju. Tëju lu koy waral dafa bari, waaye li ko gën a waral nag suñ jamono ji mooy cat. Waaw, li gën a waral tëju ci jamono ji, bu doon tey 100 ni yoo jël 80 yëpp cata leen jàpp, moo waral mënuñoo am dara. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Cat moom dinañ ci ñëw.
Waaw kay, nga xam si ne kon tëju maanaam képp ku mu dal bu la seetsee yow am na ci ay saafara.
Yu yéeme, yu yéeme yéeme sax. Te dama lay appal jour it. Waaw, ki gën a dëgërle nga xam ne maanaam mënut a am dara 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 dara, su ma jëflante ak moom 5 fan, 5 fan li gën a tuuti 8 fan la, li gën a bari li may jëflante yow nga dellu na nga mel na nga meloon, di nangoo gauche ak droite, xéewal dina la dikkee ba gauche ak droite, maanaam ndeyjoor ak càmmoñ ba jaaxal la. Ku munta am dara dara dara, maanaam ci loolu laa gën a aay sax. Koo xam ne maa ay mbiram jaaxle na ba xamul fu mu jëm, bu ñëwee fii ma saafaral ko ko. Tëju moom yu yéeme laa ci yor, yu yéeme yéeme sax, yoo xam ne moom di nga ubbeeku ba jaaxle. Ku ne lay jox, ku la daawul jox foogee boobu dana la jox, dana la jox, mu neex ko mu naqari ko. Waaw.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha. Kon yéen a ko dégg noonu, mu mel ne kon képp koo xam se ne wàllum tëju sonal na la rek, kon jokkoo ak Serigne Moustapha. Xam naa danañ joxe numéro yi sax si kanam incha Allah. Su ko defee ngeen mën a jokkoo ak moom bu baax a baax a baax, ndax moom am na ci xam-xam bu baax a baax. Su ko defee xam naa am na loo doon laal léegi sax, xam naa ci la ñuy ñëw muy cat. Waaw Serigne Moustapha, lan mooy cat ak koo xam ni si ne cat da koo jàpp, maanaam yan daasa la ko mën a indi, Serigne Moustapha?
Cat daal ku mu rayul semmal la. Ku mu rayul semmal la. Te xanaa xamoo xarit bi la gën a jege sax mën na laa catu. Waaw. Ah, da ngay loo boo oto boo yor mun la ah sa waay sa oto bii, sa waay sa nangam bii, sa waay sa nangam ji, fekk teg na ci bëtam. Làmmiñ bu bari boobu di ca topp nag, bu yàggee du la jig. Damaa jël la nag li lay gis feneen ak feneen ak feneen ne saa nga romb ni mu ne ii kii otom bee rafet, fekk topp na la. Cat li ñuy wax ne làmmiñ jigul sax garab, garab bay jig nit. Cat ñi mu jàpp ci jamono jii lim leen di yàqal amul leen lu koy yàqal, ndax nit ñi moo wax la ko nag. Ndax man damay yëngu ci asraar, damay yëngu ci ñaan di faj aajoy doomu aadama yi. Ñi may dikkal xam naa leen, li ci ëpp juguñu ngir liggéey kenn, ma wax la ko nag. Waaw, seeni problème bopp rek la. Ñi may seetal ñi ci bari it, ña ca liggéey jàpp bariwut, ña ca cat jàpp ëpp. Li ma la wax lu ma xam la. Kon bu kenn tëju mënoo am dara nga yaakaar ni nit la liggéey, demal nga gëstu noo def ak cat. Ku xamoon cat li muy yàq ci doomu aadama.
Waaw, ndax day faral di gis sax ñoo xam si ne maanaam ñi ngi liggéey mun ñu am dara wala dara, su ko defee ñuy xool nit bët naan ko moo ma def nangam nangam, te fekk na boobu amaana sax kooku def ko dara, waaye cat lay doon rek.
Moom laa lay wax noonu, loolu mooy li wér. Defuñ ko dara, cat a ko jàpp rek. Am na nag ñoo xam ne dañ leen liggéey waaye bariwul. Li ma ko waxee rek, 80 yu jël ci 100 yi cat a leen jàpp. Waaw, cat nag bu la jàppee maanaam mën na laa def ay feebar, mën naa taxit doo am dara. Waaw, loxo bu bënn it mooy ko xam ne lu mu yor, million bu mu yor, bu ne ci lii laa koy dugal, bu subaa mu ne mes, du xam fu mu jaar. Cat day waral lu baree bari. Cat day tax ku la dig sax du la jox, ku la dig sax du la jox. Cat day dëgëral ay mbir, mën nga dem déposer ay kayit ñu war laa mën a accepter ci lu gën a yomb, fekk ca dafa jaar.
Dëgëral ko ba yow say mbir doo xam nu mu demee. Léegi nag loolu nag ku mel ni man rek moo ko mën a xam. Nga ñëw ci seexul asraar koo xam ne xam na lu ci nekk lan moo koy sabab. Li ne ci yow mu xam lan la doon. Parce que itam nit mën na laa seetal tamit, mais pour mu wax la ko, mais nam la koy waxee day du nekk noonu. Interprétation bi ñu ko wan ci seet gi du ko mën.
Waaw, wala nit tamit mën na laa seetal ba pare te du am maam du la mën a faj. Ndax yow maam ñi nga seetal xam ne ñii cat leen dal, ndax loolu yow da nga koy faj yow.
Waaw, xam nga fi ne c'est très ma question bu am solo la. Loolu dafa bëri ñoo xam ni gis na cat, gis na boo ko mën a seet taxul nga mën a ñaan. Mën a ñaan it taxul nga mën a seet. Leen li su nekk bokkut ak moroomam, dañ koy dem jàngi. Seet lu ñuy jàng la. Ginnaaw la nga xam ne nag suñu borom may na la ko ca nga am ñuy wax kasfu. Loolu mag looy jaamu Yàlla la ba suñu borom defal la ko. Ndax suñu borom dafa wax ne wattaqullah wa yuallimukullah. Yàlla neen ku ko ragal ku ne moom mu xamal la loo xamutoon. Léegi nag loolu xam-xam boobu la Yàlla di jox nag nga xam ne jaaru ci këyit ak daa, xam-xam boobu mooy ilmul kasf. Nga xam loo gis mën nga caa xam lu la kenn dul wax. Sama maam Sëriñ Maxtaar Penda Si moom la yoroon. Ba keroog Seexu Xadim bi mu ñëwee ci moom Sëriñ Tuubaa ba nar a gàddaay dem gànnaar, Sëriñ Maxtaar Penda Si bi mu ko gisee da koo xool rek ne ko ne sama xel xam naa ko, bu ko def. Sëriñ Musaa Ka mi nga xam ne mooy werekaan way ko ci ay abiyaat. Sëriñ Musaa Ka dafa wax ni ba daam demee tàggu Sëriñ Muxtaaru, mi ngi si Muxtaar Penda mi sama maam, dana ko Bàmba yaay doonay Muxtaaru, yëgal ni yaay doonay rasulillahi, yaay raw armu xarnu bi fi nun billaahi. Daana ko gis naa la, gis naa la ngay bëgg a siyaara ji Màkk ak Taybata waaye saxal fa Mbàkke. Gis naa la ngay bëgg a dem ak sa mbóodi. Gis naa la ba tey ngay bëgg a dem ak sa mbóodi ngir bañ a feeñ waaye yoral njaboot yi. Gis naa la ngay bëgg a niroog bii daani gànnaar nga jëm waaye yoral suudaani. Gis nga buñ ko toppee day jël kii bi.
Buñ ko toppee maanaam day kii, macha Allah, te loolu dafa am solo lool lool lool. Kon day wane ni kon maanaam lii loo xam la, waaye ni nga waxee noonu rek sa maam ju baax jooju, macha Allah, Yàlla ñu ko suñu borom fayal. Kon xam naa képp koo xam si ne bëgg ngaa jokkoo ak Serigne Moustapha Sy rek, da nga koy woo ci 77 666 70 85, 77 666 70 85 wala 76 608 36 86, 76 608 36 86. Képp ku jokkoo ak moom rek, incha allahu sa aajo dana faju. Kon bu ko defee xam naa day jàll ci laaj rek, koo xam ni dafa bëgg am ay kayit, sëñ Moustapha, ndax dafa mel ni bari na ñoo xam si ne day bëgg a tukki wala yu demee noonu, waaye ay kayit daal da leen di jafe lool lool lool, te ñu dégg nag wax dëgg Yàlla yow moom ku ci Yàlla suñu borom may la muy wàllum kayit.
Moom dama ciy joxe délai. Ba bokk ci yi nga xam ne dama la ciy jox délai. Kayit. Waaw, dafa bokk ci yi nga xam ne dama naan la nangami fan demal nga jëli say kayit. Boo ko déposé gul it, demal nga déposé ko, dina la jox. Kayit moom engagement bi ma ciy jël moom dama ko ñeme. Te képp ku ma jëflante ci kayit nga dem li ma la wax gisoo ko, ma delloo sa xaalis. Te yaakaaruma ko it nag. Fii ko ku aajam na ta fajul du fi, du ma xam ba fi ñëw. Wala su ma woowee du ma jot. Wala su ma jotee duñ juboo ci kàddu. Fii ku aajam nar a faju rek moo fi ñëw.
Waaw, ndax loolu dafa mel ni tamit am na yu ma gisoon, yu ma dégg, ñoo xam si ne ñëw nañ ci yow, waaye loolu lañ seede, danoo seede ni wax dëgg Yàlla ba ñu jëflanteeg yow seen xol sedd na. Kon loolu moom li nga wax ni. Kon mu mel ne sëñ Moustapha, xam naa am na loo xam si ne moom bëgg nañ la ko laaj, muy wàllum noob. Ñu la laaj ba xam yan yow yan xeetu noob nga yor, ndax dafa mel ni bari na ñoo xam si ne da leen di dal, wala bari na ñoo xam si ne day koy jël di ko teg nit.
Ay noob day noob day ndeysaan. Maam nit ñi day ñaare bëri na ñu naan mën nañ ko, waaye nopp yombul de. Waaw. Man day Fatiha xam naa ci 375 façon ci yoo xam ne nopp yoon yoo xam ne mën naa cee nopp nit. Fatiha kese. Ñëwaguma sax ci yeneen yi, waaye jëmmi Fatiha kese xam naa ci 375 yoon yoo xam ne mën naa caa jaar nopp nit ki. Noob yi ma yor moom 3 fan mooy li gën a bari. Su dee da ngay woo nit, maanaam bëgg kaa wax sa soxla, mu mel ne ku la génnee ci xelam rek. Ñëwal ma defal la loo xam ne 3 fan soo ko wooyee mu jël la. Loo ko wax it mu ne waaw. Foofu laa ci yem. Fii ñu fi ñëw moom xam nañ li ci nopp moom fii.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Mu mel ne sax wax dëgg Yàlla am na ñoo xam si ne seede yooyu indi nañ ko te man dégg naa ko, ñoo xam si ne ñëw nañ fi, jaar nañ fi, wax dëgg Yàlla gis nañ liñ jëflante ak yow ñëpp, seede yi benn la, mooy li nga xam si ne moom nga leen defal, wax dëgg Yàlla seen xol sedd na si. Kon xam naa sëñ Moustapha day ñëwaat ci beneen question rek, muy ndax kaaraange bi nga yor yow, ndax maanaam sunguf la soo xam si ne da nga koy jox nit ñi, wala galaaj la goo xam si ne muy ay ndombaak yooyu noonu nit ñi day koy takk, yow ban nga ci yor?
Man sama kaaraange am na ndomba, dees koy sangoo, maam dees koy def ci jaaro. Fi ne sama jaaro bii, li ma man mën naa ci limal tuuti. Fi ne jaaro ku ma ko dàq ci réew mi gisuma ko. Waaw, jaaro yi ma yor man, ku ma ko dàq ci réew mii gisuma ko. Ku ne fa sa jaaro nag, commentaire ma ci, mais sama jaaro man wóoru naa ko de. Waaw. Ku takk sama jaaro, wërsëg dina la yomb ba jaaxal la, di nga nangoo gauche droite, ku la daawul jox dina la jox, mu neex ko mu naqari ko. Am na koo xam tamit boo gisee ñu may def takk di liggéey lu ñuy sangoo, di liggéey it li ñuy naan. Am na koo xam sawarul ci takk, am na koo xam sawarul ci sangu, am na koo xam sawarul ci naan. Te nag nit ki boo ñëwee ne mën naa nangam, waaw, da nga fiy nekkal ñëpp nag. Waaw, da ngay sóoraale ñëpp, da ngay sóoraale kii waaxu ak kii raam, ki mën a dox ak ki mënta dox, ñëpp ngay sóoraale. Moo tax nag bu nit ki ñëwee, lépp lu ma koy defal mu koy sangoo rek, na yëg ni mën naa ko defal mu koy takk. Te sama jaaro yi li ma ci dëxëñ moom kenn mënu ko wax. Fi ne ku liggéey jàpp, soo ko takkee mu dañ. Waaw, takk dugg sa baaraam bi képp a tax mu dañ, tee mu dañ. Waaw, liggéey ku mu jàpp mu dugg sa baaraam moo tee mu dañ, te kenn du la liggéey it ba mu jàpp la. Waaw, nga takk sama jaaro bii, maanaam di nga saf ñëpp ba mu jaaxal la it. Baas boo dem dañ lay lijjanti, bu la neexee bu lijjanti kenn, foo dem diw diw ji dana la sonal. Waaw, wërsëg yi dana la yomb. Li naan loxo bu bënn da koy saafara. Mu ngi sa loxo bii, million boo yor di nga xam foo koy dugal. Am na ko xam ne mënut a denc dara, maanaam dajal dara mënu ko dajale, lu mu am danaan mes. Kon ki nga xam ne tey liggéey da koo sonal, man maay xool wan yoon laa koy jaarale. Bu ko neexee mu ñëw ma jëflante moom ci lu ñuy sangoo 3 fan. Ndax man samay délai li ci ëpp 3 fan la. Waaw, ndax man li ma lay jox daru nekk loo xam ne da lay sonal. Man 3 fan mooy sama délai. Loolu lu ma liggéey la ba suñu borom may ma ko. Boo gisee ñu may wooyee borom sañ-sañ, man lu kenn mënut a def man moom laay def. Fi ne man ci ki ma gën a sawar mooy ko xam ne dafa wër a wër ba dajal saafara munu ko am fenn, bu ñëwee ma saafara ko. Lu mu mën a doon nag, lu ko mën a jàpp, jaaxle na, wër na fu mu mën a doon, fu mu dem na fu ne mënut a saafara, bu ñëwee ma saafara ko. Loolu moom lu ma jëflante ay nit ñi la, ay nit la ba nit ñi di ma ko woowee, ndax engagement boobu dama ko jël te dama ci ay résultat. Waaye nag lu ma liggéey la nag sama diggante sama borom ba Yàlla may ma ko. Tur yu ma yor, lu ma ci sàkku Yàlla defal ma ko. Waaw.
Xam naa feneen fi ñuy ñëw rek sëñ Moustapha.
Ñi ma xam ñëpp it xam nañ ma kurus. Waaw, ku ko ñeme laa, ku ma ñeme jaamu Yàlla laa, waaye kurus moom day sama waay, ndax dama am lu ma ca yor loo xam ne lu nar a rek moom laay woo mu saafarawul léegi. Moo tax samay del li si ëpp 3 fan kese la. Waaw, ñetti.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon yéen a ko dégg noonu. Macha Allah, dalem bi gën a kii mooy 3 fan, wala gën gaa bari la nga xam si moo gën a bari mooy 5 fan. Kon macha Allah, kon loolu kenn ku nekk xam ne yàggul. Kon fi ñuy ñëwaat rek sëñ Moustapha mooy ci wàllum néew kàttan, ndax dafa mel ni di ko seetlu si jamono ji, moo mu mel ni bari na ñoo xam si di leen di dal, waaye ñu bëgg ci ay saafara, waaye ngir ñu am saafara bu wér, ngir ñu am ko rek da leen di jafe. Yow sëñ Moustapha, nan nga def ak loolu?
Dama koy faj. Waaw, fi ne nii lu jëm ci médecine traditionnelle, lu dul ki néew kàttan am ma jotam di ko faj. Maanaam dama ko jàng nag ba maîtriser ko nag. Li may gis, dama ko jàng ba maîtriser ko, xam nañuy faje hémorroïde, ni ñuy faje estomac, ni ñuy faje ulcère, ni ñuy faje diabète, lépp xam naa nu ñu koy faje ak façon boo ci mën a yor it mën naa ko saafara. Waaye jotub maanaam di boole ñaar yi may def, muy asraar bi ak di boole maanaam jaamu Yàlla gi ak li ma war a tudd ci sama kurus gi, lépp ma war kaa boole ak di faj doomu aadama yi ñu may rang fii sama kër. Daanaka boo fi ñëwee, damay man sax maa dul bëgg nit ñi di fi rangaloo, parce que man loolu neexuma. Waaw, damay bëgg it kenn du fi fekkante, waaye su ma ko bëggee woon noonu, bu ma neexee nit ñi di fi fekkante, waaye bëggee wu ma ko noonu. Man bëgguma tout le temps rek ma nekk ci nit ñi, damay bëgg di moom sama bopp. Loolu moo tax sa choisir ma di def médecine traditionnelle. Comme ku mu dal lu dul tële, koo xam ne néew kàttan da koo dal, ku mu dal Ñëwal ma saafara ko. Du ma la calmer, dama lay saafara.
Loolu kon leeral nañ. Kon nag gaa yi mi ngi noonu. Loolu moom dafa mel ni bari na ci jamono ji lool te bari na ñu koy jàmbat. Kon képp koo xam si ne bëgg naa jokkoo ak Serigne Moustapha Sy rek, borom sañ-sañ nekk fii ci Technopole, na ngay jokkoo moom ci 77 666 70 85 wala nga jokkoo moom ci 76 608 36 86. Kon xam naa Serigne Moustapha, fi ñu ñëwaat rek mooy ci soxna yi. Soxna soo xam si ne maam dafa toog borom kër tëkk lool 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 lool, nan lay def, sëñ Moustapha?
Nañoo gisee ak man rek. Pour ñu bañ cee jël temps. Nañoo gisee ak man, ma lijjantil ko.
Macha Allah, kon soxna yi, kon yéen a ngi dégg noonu, waaw, macha Allah.
Maanaam ku nañoo gisee ak man rek. Ma saafara ko, waaw. Moom loolu moom daa bokk ci yi ma gën a man moom. Waaw, nañoo rek ma saafara ko moom. Loolu moom rek tak jooni jooni ma lijjanti ko. Waaw, jooni jooni yooyu moom fii nit ñi duñ fi jóg ci loolu.
Macha Allah, kon soxna yi, kon yéen a ko dégg noonu, macha Allah. Wàllum bayre, sëñ Moustapha, wàllum bayre, képp koo xam si ne dafa bëgg bayra, sëñ Moustapha.
Bayre ay façon la. Am na bayre boo xam ne yow lay topp yow. Am na bayre boo xam ne place bi nga nekk lay topp. Fi ne maa ngi bayre boo xam ne képp koo xam ne day commerce, moo xam ne day jaay ak lu mën a doon. Boo ko defee, mu la ko defalee ba nga def ko ci jëfandikoo ko sa place. 300 mètres. Yaa ngi dégg de. Koo dendal 300 mètres. Moo xam sa kanam la, moo xam sa ndeyjoor la, moo xam sa càmmoñ la. Yaa ngi dégg de. Lu mu naroon jaay te ngeen bokk, yaa koy jaay yow. Balaa kenn jeexal nga jeexal. Yenn saa nga gis koo xam ne place am dañ koy rang rek, te yow ngay jaay la muy jaay te mënoo am, mënoo jarle. Loolu bayre la. Boo demee marché Colobane gii ak Sandaga, bari na ñoo xam ne sama bayre lañ yore, bayreem ñaar yi ma ci yor yu yéeme la, ñoo xam ne dañ leen rang te maa fa jaar. Yooyu moom maanaam Yàlla dama ma cee may. Waaw, bayre yu yéeme laa ci yor place. Bu dee jëmmi nit nag moom maam xorom laa, maanaam day mel ni cin luñ sotti xorom ak jumbo ak laaj ak yooyu rek ni muy safee. Dama lay xorom ba nga saf. Maanaam bayre bu yéeme nga yor. Foo dem nit ñi di la coow. Te man sama bayre day ànd ak kaaraange. Waaw, du ma la jox bayre noonu rek nga dem ca topp la, déedéet. Déedéet, bari na ñu faatu ñoo xam ne bayre bu bëree leen sonal. Yaa ngi dégg? Man sama lépp lu ma lay jox di ànd ak kaaraange. Rawatina bayre. Boo gisee sama jaaro bi sax dama ci liggéey loo xam ne kaaraange da ca am. Fi ne bu duggee sa loxo bi, lu mu fekk sa liggéey da koy dindi te liggéey dootu la jàppati. Man lu may ma ci sóoraale kaaraange, parce que kaaraange dafa jafe jamono jii. Waaw, liy yàqal doomu aadama dafa bari. Bu ko cat jugee na le, jinne yi jugee na le, lu ne jugee na le ñëw dal sa kaw. Amoo kaaraange, làmmiñ ñu topp la. Nga naan man dama am bayre, fekk yaa ngi dajale cat boo xam ne bu naan buy explosé ngay faatu fa Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, mu mel ni leeral yooyu am na solo lool. Kon xam naa li ñu lay laajaat rek muy laaj bu gàtt, mooy sëñ Moustapha, maanaam ku ko bëgg a seet si, ndax yow fii rek ngay nekk wala am na bis yoo xam si ne dangay génn?
Waaw, lu ci mel ni aljuma du jëpp nag, waaye yenn yi dinaa koy jullee ji Touba. Touba, waaw, fa laa koy defee aljuma, ndax ñenn ñi nga xam dañ may laaj te nekk jam boori Touba ak lu ko wër, ma gën a bëgg lu leen gën a jàppandal, moo tax damay choisir aljuma ji man def ko Touba. Yeneen bis yi nag maa ngi Ndakaaru gii bu soobee suñu borom, ndax Ndakaaru li tax ma choisir ko mooy mbooleem xeet yëpp, mbooleem région yëpp am nañ fi ay seen représentant. Maam Dakar mooy ville bi, nit ñëpp fi lañ nekk, moo tax ma ñëw choisir ne fi. Waaye sunu dëkk cosaan Touba la. Touba la nekk. Ginnaaw boo génnee si dëkk yi nga xam ne si sama maam sanc na ko, Touba mooy dëkk boo xam ne foofu la ñuy nekk ñaare ajuma ci. Bu dee Dakar it damay nekk Technopole, waaye damay nekk it Maris. Waaw, waaye nag kuy ñëw ku nekk danga may woo rek, boo ma woowee dinaa la wax fan nga may fekk, incha Allahu.
Kon kay képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Moustapha Sy borom sañ-sañ rek, kon mën nga ko woo ci numéro yi muy 77 666 70 85 wala 76 608 36 86. Képp ku jóg bëgg a jokkoo moom rek, boo jokkoo moom incha Allahu sa aajo dina faju. Kon xam naa sëñ Moustapha Sy, mu mel ni kon xam naa agsi nañ fii war a yëkkate jotaay, xam naa kon sa kàddu yu mujj rek incha Allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy maa ngi wax ñëpp di leen leeralal li tax ma génn di wax weesuwul dimbali doomu aadama yi. Aajo bu doomu aadama mën a am, ndax du lépp lañ mën a leeral ci ab télé, waaye aajo bu jaaxal doomu aadama ak bu mu mën a doon, moo xam sa néegub sëy la, moo xam sa bërëb liggéeyukaay la, moo xam kayit yooyu li jënd mi dëgër la, moo xam koo bëgg la bëgg caa jot mu jafe la, moo xam cat dara sonal ak lu mu mën a doon, lu mu mën a doon nag, lu lépp lañ mën a lim. Ñëwal incha Allahu rabbi, boo jëflante ak man doo ko réccu.
Waaw, ma saafara ko, ndax loolu rek moo tax ma ne fi saafara aajoy doomu aadama yi, ndax loolu lu nu xam la, lu nu Yàlla may la it. Buñ ko fi ne ñukk dem di wuti leneen it, mënuñoo jaamu Yàlla ci lu ëpp ci loolu, ndax jafe-jafe yi daa bari jamono ji. Kon taxaw ci saafara ko farata la, moo tax ñu génn. Kon nag maa ngi xamal ñëpp ni incha Allah rabbi, képp ku fi ñëw di nga fi fekk xale yi, dinañ la accueillir, te it sa saafara sa soxla it, buñ ko mënta saafara, dinañ la yebal feneen. Fii daal lépp lu ñu engagé ba ne la mën nañ ko saafara, xamal ni dañ ko saafara incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Sy borom sañ-sañ. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, macha Allah, ci kàddu yi nga xam si ne am na solo lool te leer nañ. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam si ne bëggoon na déglu waxtaan wi, xam nga ni kii wax ni lu mu maîtriser la, waaye lu mu jàng la, macha Allah. Kon képp koo xam si ne bëgg nga jot numéro yi sax, xam naa dana affiché ci suufu écran bi incha Allah. 77 la, 666 70 85, 76 608 36 86. Di li wax ni ñi nga xam si ne ñi ngi bàyyi xel Xidmatul Xaddim, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ni rek képp koo xam si ne indi nañ ko ci Xidmatul Xaddim, ne seen xel daal ci moom te xam ni ku am xam-xam lay nekk. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal suñ kilifa yi réew mi yëpp, suñ borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te wér. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان، عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى السلام.